Nekk ci sama xol mooy dama dund lu metti, lu mettee metti. Samay parents ñi ngi fi, ñi ngi dund, yëg nañ li may dund ndax dara umpu leen ci, mais mësuma gis ñu def benn réaction boo xamante ne nii saa su ma amee lu ma metti, su ma leen ko waxee duñ ci sax fi ma waxee ak ñoom, su ma coupé sama téléphone boobu lañ koy fàtte. Depuis boobu ba tey maa ngi ci nekk nag, ça fait 10 ans wala 11 ans de mariage, mais toujours nii la. Sénégal la commencé, Italie, France, Allemagne, Belgique, sonn coono moom daal laa def. Loolu moo tax parce que sama premier voyage bi ma njëkk a def, jóge Italie ñëw fii, argent de poche ci sama papa laa ko jëlee, te sama jëkkër moo ma yebal pour ma ñëw Sénégal. Te biir yebal bu ma yebal mooy que ne dafa liggéey ci wàcc ñëw ni ma dafa nuyoowul sax, dafa dugg si tijjil boppam, sonewul pour ma tijjil ko, mais dafa yoroon caabe dugg, nuyoowul, ma laaj ko lu xew, waxul dara, ma indil ko ndox, mu ne doy na. Jékki-jékki ne ma faaw nga dem Sénégal. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma faaw nga dem Sénégal. Ma nangu. Ndekete dem bi moom préparé woon na ko lu jiitu mu koy wax. Déjà kii woon na billet bi ba pare, pronotare woon na billet bi ba pare, mottali xaalis bi rek moo desoon. Mu soog ma ne dangay dem Sénégal. Man it xaw ma ci dara, ma ne ko waaw, ma d'accord. 2 jours la ci teg, troisième jour bi ci la indi billet bi ne ma le 27 ngay dem. Ma ñëw Sénégal, voilà.
Donc mu mel ni que problème am na, parce que sa borom kër bu la yoree 11 at, mu dem ba un moment donné mu décider lu ni mel. Yaa ngi wax li mu la def, mais waxuguloo ba léegi lan nga ko def, lan nga ko def.
Su ma ko xamoon wax ko, loolu moo ma jaaxal. Benn instant damay toog ne mbëggeel dafa amatul wala lan la, te pourtant ñun ñoo génn 7 ans bi ñuy génn. Man mën naa ni boobu ay 12 ans laay am, 12 ans laay am, parce que man maa ngi juddu le 9 septembre 1987. Waaw, xamanteeg moom ay 2002 yooyu, kon xam nga loolu yàgg na, voilà. Te tamit mariage bi ma ciy dugg mooy que ni li ma gisoon ci moom, li ma wonoon, ma ñeme ko, loolu moo tax ma dugg ci. Te su ma xamoon su ma ci duggee lii daf ma ciy fekk, dama ci du ma ci dugg, voilà.
Voilà.
Te su ma xamoon li ma ko def tamit dama koy wax.
Am na ngërëm yoo xamante ne da nga ko koy gërëm wala xarab yoo xamante ne da nga ko koy xarab? Li mu la defal si lu bon ak si lu baax, lan moo ëpp?
Li ma defal ci lu bon, ndax man lu may wax dama koo ñeme te dafay am ay seede. Mën na damay teg loo xamante ni day leer nañ, ay bët di ko gis, xam ne lii buñ ko defoon beneen jigéen kon sëy bi mën na bañ a egsi fii. Man samay parents bu ñu toppoon ñoom si ay parents wala famille, kon sëy bi mën na bañ a egsi fii, mais dañ leen toppul, dañ leen topp parce que Yàlla daa bind te yemale woon nit yamul, loolu la, toppuñu leen.
Ay mbokk ngeen, yow ak waa ji?
Ay mbokk la.
D'accord, sëyu mbokk la ñu defar fa. Léegi mbokk bi yàqu na fi mu ne, fi may wax ak yow nii?
Mbokk gi yàquwul, c'est parce que sa li may wax, sama famille topp ñu seen famille, parce que bu ñu leen toppoon ba mu sës rek kon famille amaana yàqu na tey. Waaw, mais topp ñu leen ci dara, ndax boobu ba tey lu ne jaar na fi, lu ne xew na fi, mais mësuñoo dem interview ci loolu, mësul am, mësuñoo jug. Benn yoon la sama yaay mës a jug dem fa, te bu mu demee sama goro bu jigéen daf ko dàq, daf ko génne ba doomam bu góor, sama magu jëkkër, ni ko kii bu meloon ni yow tey di ngeen jote. Gor bu ñëwee ci kër déglu ko ba xam lu ko indi, mais daf ko dàq, génnal ci biti.
Voilà, donc mu mel ni mbokk gi yàqugul waaye mu ngi ci tànku yàqu, parce que koo nekkal 11 at, ngeen am ñaati bant?
Am na ñetti bant.
Ngeen am ñetti bant. Nga ne li mu la def ci lu bon moom moo ëpp ci lu baax. Te yow gis naa ne tubaar fakàlla, macha Allah, ah yow moom souffrance feeñu si sa kanam benn yoon. Lu nga souffrir lan la? Loo wax souffrance ba mu tax nga bëgg a tas sa sëy, génne si affaire bi, lan la? Li ngay wax souffrance, li nga dund lu metti, loolu la ñu bëgg nga wax ñu ko.
Man benn dama nekk nit koo xamante ni liñ naan doomu ñaay kenn du ko ñaanal rek, danga koy ñaanal gudd fan.
Maanaam notre famille sont tous gros.
Voilà.
Waaw, maanaam yow si famille bi nga bokk daal, macha Allah.
Voilà, dama nekk nit koo xamante ni tamit du ma jël problème di ko def ci sama biir xol mu may sonal. Man damay dund toujours.
Non Mooy comme Femme boobu li muy way.
Garaawul, voilà. stress laay dund. Voilà, man loolu laay dund, loolu laa mës di dund. Damay nit day daf may xam carrément, xam li may dund, mais moom ni ma mel toujours daf koy jaaxal, ndax danga may fekk toujours maa ngi bége ak nit ñi.
Maa ngi xàppi, duma ko def sama biir xol, du feeñ fenn ci man. Ba soo ma gisee, boo ma xamul, da ngay ne kii amul problème, comme li nga wax rek. Man nii la ma Yàlla bindee, naturel. Dëkkal lu ma.
Amul fu mu la dugal.
Woddu ma.
11 at si mbedd mi nga doon finaan.
Seen kër laa dem sëyi ji.
11 at.
2007.
Waaw.
Laa fa dem, 2006 laa fa dem sëyi ji.
Mu dugal la si mbaaru xar yi wala mu dugal si
Dugaluma ci mbaaru xar yi, seen kër. Benn néegu magam laa doon fanaan, magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Ñu bokk di fa fanaan, magam bu jigéen am ñaari doom. Man ak magam bu jigéen ñoo doog bokk di fa fanaan. Moom mu luwe néeg dem dëkk fa, dëkkul sax seen biir kër. Mu dem luwe néeg nekk fa, man duma man nekk fa. Ci néegu magam laa daan nekk.
Pendant ñaata temps nga toog Sénégal balaa nga dem bitim réew?
2 ans.
2 ans yoo xamante ne moom rek moo dëkk si néegam.
Moom moo dëkk si néeg.
Sa borom kër moom kese mooy fanaan si néegam.
Waaw.
Yow ngay fanaan.
Ci gàddaay may fanaan ak benn néegu magam. Yenn saay bu fa yaayam nekkul lay fanaan ci néegu yaayam, mu ñëw ñu fanaan foofu. Bu yaayam demee Touba, c'est parce que maamam Touba la nekk.
Mais moom lan moo tax mu dëkk si néeg moom kese, yow nga dëkk si sa néeg yow?
Boobu mu ne mi ngi tabax benn néeg, tabax néeg, benn néeg jarul diire 2 at. Néeg bi daf ko commencé bàyyi ko noonu ci kaw a kaw, bëgg ko eggale. Mu ngi tabax benn néeg, toujours mu naan ma doo mën a ñëw fee, fii léegi mu pare, toogal xaar. Ma toog di xaar.
Moom mu dëkk foofu 2 ans.
Waaw.
Yow nga dëkk fii 2 ans. Moom kese moo doon fanaan wala dafa am ñeneen ñu mu doon fanaanal?
Xaw ma. Foofu benn yoon laa fa mës a dem kër googu, mooy jour bi muy ñibbisi, ma dem di ko jàppale ay bagages.
Jour bi muy ñibbisi, yow aaw nga wala ñaareel wala ñetteel?
Aaw la.
Am nga yeneen ñu topp si, yow kese nga, yow ak moom kese.
Mais ki nga nekkal bu la jàppee benn xaj wala benn genre imbécile, comprendre to jaral ma dem ci sëriñ ma.
Looy wax, looy tudde baat boobu nan jóge fii defal ak lan ak yan baat?
Xaw ma, yaruwul daal, nit ku ñàkk teggin la. Ñaari baat yoo leen wax, booy wax di indi jàmm sax, saaga lay njëkk a def.
Loolu Sénégal la tàmbalee wala?
Depuis Sénégal. Sam papa ngi lay nuyu, sa papa na def noonu ndeyam, sa papa ngi lay nuyu, sa bokkoy, loolu la lay wax.
Non mais attends, est-ce que reconnaître nga dara ci say erreur, nga toog bés nga ne man lii def naa ko?
Toujours damay toog di koy sama bopp ay question. Masuma wax caga, masuma xas ba wax ma caga, masul am.
Waaw, léegi métital yi bitim réew lan la? Dafa la doon dóor, dafa doon dóor xale yi, daf la doon yeew, daf la doon sëye ak ñeneen, daf la doon sëye neneen noo xamante ne bëgguloo ñu sëye la ko, xam nga, daf la doon yeew, daf la doon takk. Est-ce que da ngaa dund loolu?
Déedéet, loolu de defuma ko, mais door moom daf ma ko def depuis Sénégal ba fee fi ñu nekkoon Italie ay France. Interview police ñëw na fa ñetti yoon, Italie tamit noonu.
Yow da nga doon liggéey bi nga nekkee foofu?
Mosul nangu ma liggéey.
Moom moo doon liggéey ñëw di lay jox.
Waaw.
Kooku yor na la de soxna si.
Dama doon létt, déglu rek. Dama doon létt. Dama
Kooku ku baax la, yow ku baax nga ma ne instant yi.
Waaw, ba tey bonul moom. Moo ma fa andi, moom moo ma yóbbu foofu. Bi ma fa yóbboo waxuma dara. Ba benn bés laa ko laaj ba xam mën naa liggéey, mu ne ma defal sa bopp ne liggéey andiwu la fi. Bi ma waxee loolu ci laa génnee sama xel ci liggéey andiwu ma fa. Ma def li ma wax, comme sëy la ma wax ni moo ma fa andi, ma kon na toog di sëy. Su kenn ñëwee si moom lay ñëw ni ko dafa bëgg a lettu, xaw ma fa kenn, du nangu ma génn, nangu ma am foofu xarit, nangu ma xam fa kenn. Moom mooy dem nduggi ji, même su xorom manqué moom moo koy dem jënd ji. Ma toog, ma ne bëgguma xam fenn. Su ma xëyee def li ma war sama biir kër, def li ma war lépp. Su toog jotee ma toog xaar ko mu ñëw. Li ma war ma ne ma nekk si, li ma war loog moom toujours dama siy nekk. Su ko yëgee ak su ko yëgul, toujours dama siy nekk si, parce que man la war. Voilà, du ma tere liggéey, ma toog. Su kenn bëggee def si moom la jaar, c'est parce que moom moo xam ne ñi moom mooy génn, mooy ñëw, dina am ku fi ñëw tey. Su ñëwee nga tijjil ko, nangam la tudd, day lettu, génne photo bi wan ma. Su ñëwee, su ma ko lettee ba pare, su ñëwee luñ ma jox lu mu mën ci tool, su ñëwee ma teg ko si loxo mu jël, du ma si jox un centime. Man tamit damay bàyyi noonu. Mosuma def sama xol ne lii, sama xel ne lii man maa koy liggéey wala dara. Dama jàpp ne rek sama jëkkër ko moo ma fi andi, li ma def loolu laay wax, li ma wax loolu laay def. Ma continuer nekkee ak moom noonu, nekkee ak moom noonu bu fii lu ñu fay si ba ma amee doom, lu ñu fay si xale lu mu doon, su ma ko jëlee, parce que foofu dañ koy def si tur yaay ji, su ma ko demee jël, su ma ñëwee jox.
Kon waa ji 11 ans yi defalu la dara?
Am na lu ma defal.
Lan la? Jëndal na la kër, utal na la terrain?
Déedéet.
Utal na la lal?
Jëndal na ma lal boo xamante ne 1 million 50 mille lay jar.
1 million 50 mille.
Waaw.
Waaw.
Ma tëdd si un mois, yaayam démonté ko, jox ko magam bu jigéen, mu monté ko ci néegam. Coow loolu di wër ba tey ci démb rek la ko ay nit mujjee wax.
Est-ce que du sa jëkkër bëgg na la fa léegi?
Bu ma bëggee ba tey tamit wanewu ko, parce que li muy def nekkul jëf ku bëgg. Bi may dem sëy ji, ñetti valise laa yóbbu seen kër. Dama sëy ji tombe Kazu Rajab, kii moo doon ñëw tabaski. Tabaski mosul jot xotti ma sama kër papa, mosul am. Tabaski boobu xottiwu ma. Dama ko laaj, mu ne ma yoruma xaalis, ma bàyyi.
11 ans yi defalu la dara, jëndalu la yére buy jar 50 000, jëndalu la yére buy jar Mosul la jëndal yére bu jar 50 000.
Mosul am. Yàlla mi ñu tiim xam na ni mosul am.
Mais dégg naa ne ñaari saak ngeen yor, ah, saak bu bon bi ak saak bu baax bi, mais da ngeen di jël si bu bon bi ngeen di dugal affaire yu baax yi muy wadd, mais beneen saak bu baax bi nag fa ngeen di dugal affaire yu bon yi. Bu ngeen kiiwee rek génne ko, waxee ne defaluñ ma dara, defaluñ ma dara, defaluñ ma dara.
Su amoon mu wax ko, mosul am.
Parce que 11 ans yow naxar feeñu sa kanam, ah, très sincèrement stress feeñu sa kanam. Est-ce que du boo toogaatee Sénégal un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, sa xel du nekkaat ci sa waay?
Déedéet, yàgg naa see bëgg a génn, ñàkk ndimbal ku ma accompagner pour ma génn si sëy. Yàgg naa see bëgg a génn parce que dama sonn.
Est-ce que réellement xalaat nga ne fi mu nekk ni jot na pour nga génne si?
Jot sëkk.
Est-ce que dafa am beneen waay bu la jox juróom si wet gi ne la tasal ma takk la?
Maa ngi si bu ban waay moo ñemee taxaw sama kanam di ma wax loolu sama yor njaboot. Ma dund moo metti man, moo tax ma doyal sëkk. Te ba ma yàggee dama yàgg jël décision daal, toujours samay parents duñ ma sax lijjanti. Moo tax nag décision bi ma jël ko, jàkkaarloo ak sama papa ak sama yaay, ne leen da ngeen di sonn, su ngeen si waxee dinaa tas, su ngeen si waxul dinaa ut ay nit ñu jàpp si sëy bi tas. Moo tax ma dem si imam ba, dem ci chef de quartier ba, wax leen ko.
Léegi nan la la naxee ba génne la bitim réew?
Dafa xëy ni ma dangay dem Sénégal, boo demee Sénégal nga toog foofu, xale yi xaw a dallu tuuti, ay 6 mois yooyu, 5 6 mois yooyu, après nga ñëwaat. Fekk boobu teel na sama séjour ba mu jeex, nangu ko renouveler. Moom sama carte Sénégal sax moo koy yor, nangu ko bàyyi ak man. Su ma amee lu may fu may dem wala lu ma war a def it, daf may accompagner ba foofu, jox ma ko, ma lijjanti li may lijjanti ba pare delloo. Même su ma accompagner wu, su ma dama koy jël dem, su ma ñëwee delloowaat ko ko, du ma ko sax téye, du ma ko sax téye.
Léegi mu fexe nga mu yóbbu la ba aéroport, dig la argent de poche.
Daf ma kaa dig si kër gi, daf ma kaa dig si kër gi, mu ne ma am na xaalis bu ma daan jël si yow, temps la toll, sooy dem dinaa la ko jox, jëlal naa la appartement, soo demee 6 mois dinaa lijjanti yaa xale yi nga ñëwaat fekk tal ngeen ba pare. Fo kër ga sax, appartement bi sax doo fa def ay un mois yooyu, parce que defar na këram bu pare, instant këram mi ngi tege, mi ngi tëje. Ndekete moom décision dafa jëloon, ma ñëw, dafa jëloon décision ma ñëw toog ci këram ak xale yi. Léegi ma ñëwee, yaay maa ngi ko dégg mu naan kenn du fi jël appartement ndax weer ak morom ji dafa jege, mais liiw ma lijjantiw ma sax loolu, ma wax day dugg fii génnee fii, amul luñ may wax pour mu metti ma, garaawul ma dara.
Moom D'accord, bi nga ñëwaatee, bi nga jógaatee bitim réew tamit néegu magam nga.
ma continué nekk néegu magam. Waaw, si néeg bii néegu magam boobu, magam bu jigéen boobu dafa amaat yeneen doom, moom néeg ba dafa xat xajuma. Magam bu góor la ak jabaram dañoo génn nekk ñu fa.
Te moo am na këru boppam, pare na.
Te am na këru boppam, mi ngi tege benn apprenti am bi bu muy liggéey bijoutier, kooku moo nekk si kër.
Yow xam nga jàmbaar dëggantaan nga may wax, góor Yàlla dëggantaan nga may wax, il faut nga wax say sikk sikk nag.
Góor Yàlla la, dégg man la jàmbaar.
Non, say Sikk non, da ngay il faut nga wax say sikk sikk yow tamit nga jàpp si Yàlla rek.
Sama sikk man duma ko mënuma ko wax, moom moo mën a toog wax ne lii lii lay dund ak moom, moo ko metti, moo tax mu may def li mu may def. Wante moom yaayam de lu ma sikk sikk kon saa bu jëlee téléphone di wax sama jëkkër daan ko moom de jàmbaar la, kër gi de moom dafa set taw tañ faa nekk ñun set jeeg lañ ci kër gi, moom de moo fiy balewaat ngoon kër gi, moo fiy fobeerewaat, te moom dong moo fiy toog lu neex, dafay wax ni ñeneen ñi ko di ko dégg di mer, moom de moo fi fóotal sa papa, moom moo fi fóotal. Ak beneen doomu magam boo xam dafa gaañu woon tamit, mu ne ko moom de moo ko fiy toppatoo, moo koy buy dem jàngi moo ko jox xaalis, dafa yaatu affaire yooyu, moom da ko koy wax téléphone yaayam. Li may dund dama gis ñeneen, dama gis yeneen jigéen yeneen yoo xamante ne ñoo bokkandoo nekk Europe di dundul sax, mën naa ne lu gën a pire li may dund, te ay góor ñoo leen koy teg seen jëkkër, ñuy dund lu metti, ñenn ñi da leen di jaral di def yenn yu metti, ñenn ñi di ñibbisi di toog, ñenn ñi di def yeneen ak yeneen yu doy waar sax. Waaw.
Loolu moo tax ma ni ma bëgg a généraliser ne góor ñëpp, mais kon naa wax majeure partie bi, mais ñi ëpp, li ci ëpp nag. Su ma bëggul moo xam affaire am la, ndax xas naa am ak moom ñetti doom. Su may sëy damay Man perte ma, ndax am naa sama ñetti doom.
Yaa perte wala moo perte?
Su may sëy, sama doom yooyu laay sëyal. Lu ma mënti defit garaawul, doom yooyu laay sëyal. Ñooñ dañoo ma fa bàyyi ak sama ngor boobu ba tey.
Est-ce que yow da nga gis ne waa ji dafa am ay gel, dafa am si leneen lu mu nekk, day fokkat la?
Xamee ma ko fookat, mais def na ma ñaari affaire yoo xamante ni ay jigéen ñoo tax. Xamee ma ko foofu, su dëgg neexee rek xamee ma ko, mais def na ma ñaari affaire yoo xamante ni ay jigéen ñoo tax mu def ma ko. Loo xamante ni su ko defoon beneen jigéen dina demee neneen. Yàggul dara, mooy fan yi may bëgg a ñëw, dafa kër gi dafa nekk ci kaw ak ci suuf, mu jël ma ak xale yi ne ma yéegal ci kaw te bul wàcc toute la journée, desal ci kaw ak xale, tëj buntu yëpp, des ci suuf te jigéen moo fa doon ñëw.
Ay jigéeni Tubaab la.
Waaw, jigéen moo fa doon ñëw.
Tubaab yi ñu am doole.
Waaw.
Mu tëj jabaram si kaw ndax Day bañ ñu gis la.
Tëj ma si kaw, tëj man. Tëj bi su fekkoon man kase garaawul de. Jël sama bagage yi nekkoon foofu, ay sama ay dàll ak yi nekk foofu yëpp, jël ko ak bagage su xale yëpp, mu yéegal ko ci kaw, bàyyi kër gi si suuf.
Pour wane ne moom jigéen nekku fi moom moo
Loolu la doon duru. Man su fekkoon man kase la ko def, loolu duma sax toog ba di ko fàttaliku, mais su ma ko fàttaliku loolu daf may metti ndax xale yi. Jooy naa ba tàyyi. Am na ci benn bis boo xam te ne sama doom bu am 4 ans, moom moo dama ko jëli ci école, mu wàcc ñëw fekk papa mu toog noonu ci côté buntu waañ. Xale bi jubal dugg ci biir salle bi, man ma jubal sama néeg pour su may pour defar xale pour mu lekk. Ma summeeku génn, papa commencé teg ay saak xam sa lu yóbbu. Léegi xale bi di jaabante, dégg papa ji di wax, mu xam mu xool kan xale bi dafa dem. Ñoom dañoo dem ba ragal seen papa. Su seen papa duggee si biir kër gi rek, seen fit yi day dem, dalay leen ñii kii watuñu, nekkatuñ ak seen bopp normal daal. Da ngay gis ñuy mel ni ko affolé yooyu. Dama obligé jël leen nekk ak ñoom si benn néeg di foo ak ñoom nii. Bu xasee ba dugg si kër yi, xale yi dañuy sonn, dañuy sonn. Xale bi jour boobu dafa jékki-jékki, 4 ans la am, ne ko: "Papa, toi tu parles beaucoup." Yuux ko ne ko: "Li ngay wax lu bëri yow, boo ñëwee si kër gi sama yaay day sonn." 4 ans la am, di ko wax loo: "Bàyyil sama yaay, nga koy foo toll nga koy juuxu di ko dóor, dangaa bëri wax." Xale bi wax ko lool ba pare di rangoñi di wadd di jooy rek, mu jug bëgg koo dóor, ma këf xale bi daw ak moom tëju. Ma mu taxaw ci bunt bi naan: "Boo amee 7 ans wax ma lii, ma def noonu jaar fu ñaaw, ma rey sa nangamtaan." Ma ne ko: "Yow de yaa ngi nii, gisal nga sa bopp, 4 ans la am wax la lii. Kii bu amee 7 ans wala mu am âge bu ko ëpp, kon bu boobaa dina jàkkaarloog yow." Jour boobu xale bi gontuwaatul école.
Li sa moroom yi di dund foofu, loo ñu mën a wax lu metti, lu doy waar, loo xamante ne sax sàkk wa soxla nañu ndimbal?
Bëri na yi ñuy dund foofu. Am naa si ay xariti xariti xarit.
Dañuy dem di jaay ji seen bopp sax.
Jaay ñu sax seen, jaay ñu seen bopp.
Dañuy dem di nëbbatu ji, di def ji leneen loo xamante ne seen kër bëgg ko.
Déedéet, déedéet.
Lan la ñuy def lu metti?
Dañuy sonn. Dafa metti, dañ leen di sonal.
Sonal, c'est-à-dire?
Lu bon rek lañ leen di def, parce que dañ leen di dóor, di leen maltraité, di leen def lu metti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.